Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Touba Xelkom TV. Abonné leen tey partage vidéo yi.
Mi day laaj lan mooy mbërëk.
Waaw, macha Allah, mbokk mi day laaj la mooy mbërët. Mbërët nag moom mooy deret joo xam ne Yàlla da koy bindee jigéen, nga xam ne am doom waralu ko, tawat waralu ko, nga xam ne saa àggee jëw ko gis rek da koy gis. Wasalaam.
Ba tey day laaj nee na lan mooy ay ateem, lan mooy ateem?
Waaw, ba tey mbokk mi day laaj la mooy atteeb dereti mbërët. Atte nag moom mooy jigéen ji nga xam ne da koo gis, da koo door a gis, kooku moom sikkiwut ne day wàññi 15 fan. Bu jeexee mu sangu di julli ji di jot ak borom këram bu ko soobee. Bu fekkee nag moom maanaam ba mu ko gisee ak fi mu daggee maanaam matul 15 fan, baa kon day xam ne deret ji ci jooyee rek la bokk, mu boole ko ca. Bu fekkee ba mu daggee ak bi mu ñëwaatee mën na 15 fan, day xam ne kon ba génn deret boppam la, bii ñëwaat tamit deret boppam la. Wasalaam.
Ba tey kii day laaj lan mooy nifaas, lan mooy nifaas?
Waaw, ba tey mbokk mi day laaj la mooy dereti nifaas. Dereti nifaas nag moom day deret joo xam ne am doom moo koy waral, nga xam ne jigéen buy am doom rek ca lay génn. Wasalaam.
Ba tey macha Allah, tontu bi leer na nañ. Ba tey nee na lan mooy àttee nifaas?
Waaw, ba tey kii day laaj lan mooy àttey nifaas. Nifaas nag ba tey it jigéen bu fekkee dafa am doom, fa muy amee doom, bu fekkee dafa am doom rek mu dagg, ba ko na sangu rek di julee ko wor man di jot borom këram bu ko soobee. Bu fekkee ne ba mu amee doom nag daggut, dafa wëy, kon lu mu bari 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 60 fan lay jàpp. 60 fan nag mooy 2 weer. Bu jeexee mu sangu julee ko woor jot ak borom këram bu ko soobee. Bu jeexul nag moom mu xam ne tamit lay génn jàngoro rek mu sangu. Wallahu alam.
Macha Allah, ba tey ñu jàll ci mbokk mi nee na day laaj lan mooy yàq njàpp.
Waaw, ki day laaj lan mooy yàq njàpp. Yàqu njàpp na moom daanaka mën na juróom ñaar. Am na yoo xam ne am na ñeent yoo xam ne day génne ci buntu sawkaay, am yoo xam ne day génne ci buntu suuf. Ñeent yi nga xam ne mooy génne ci buntu sawkaay bi njëkk mooy tur ndox, ñu gën koo xamee ci saw. Ñaare bi nag mooy maniyu, ba tey moom bu génne tamit day yàq njàpp, waaye nag moom kooku àtteem dëgg-dëgg mooy sangu. Fekkee ñetteel bi nag moom, ñetteel bi mooy wadd yu ak mas yu. Ñeent yooyu xamal ne saa yu génnee ci buntu sawkaay rek day yàq njàpp. Ñaar yi des nag moom mooy yi génne ci buntu suuf. Bi njëkk mooy ñi koy wax xayta, waaw, ñu ko xamee ci koo xam ne dafa aajo boppam, ak li ñuy wax ngelawal. Wala alam.
Macha Allah, ba tey ñu jàll ci mbokk mi nee na day laaj lan mooy sartay maamu.
Waaw, mbokk mi day laaj lan mooy sarti maam moom ci bu toppee ci ginnaaw imaam. Ay sartam bari na lool, waaye ñu indi ci lenn rek. Maam bi ci njëkk, maam moom saa toppee ci ginnaaw imaam ba tey war na bu fekkee daa am lu mu ko raw ci julli gi, bu imaam sëmbalee mu jóg fay lam ko rawoon loo. Ba tey bokk na ci sart yi. Ba tey bokk na ci sart yi maam moom ci imaam mooy bu fekkee am na ñett yoo xam ne maam bu njëkk bi saa su ko njëkk defandoog imaam juróom day yàqu. Ñaareel bi saa su ko àndoog moom day am bàkkaar, waaye julli gi dana baax. Ñetteel bi nag mooy su ko àndoog moom tamit maam julli gi dana baax, dara du ci war. Te mooy bi njëkk mooy bu fekkee maanaam daa njëkk kabar imam ba am njëkkoo sërëm rek jullam day yàqu. Ñaareel bi mooy bu fekkee daa àndoog imam ci rukon wala sujjóot day am bàkkaar rek, waaye juróom dana baax. Ñetteel bi nag mooy bu fekkee dafa ànd ak imam ca sujjóot ba wala rukon boobee bare, jàppal ne loolu dañ koy sib rek, du tee julli gi dana baax. Wala alam.
Macha Allah, ba tey ñu jàll ci keneen. Kii nag day laaj ndax jigéen dagan na muy julli ci jamono yum gisee deret.
Waaw, mbokk mi day laaj jigéen gi nga xam ne dafa gis mbërët ndax dagan na mu julli. Déedéet, kooku daganut mu julli, ndax foofu maanaam dafa araam mu julli, araam na mu laal kaamil wala mu dugg jàkka wala sax maanaam mu woor, comme ni ko Sëriñ Tuubaa indee ci boo delloo ci Jawharun Nafis, am na foofu ni ko Sëriñ Tuubaa indee, te mooy boo àggee ci Jawharun Nafis foofu am na ko Sëriñ Tuubaa indee, te mooy walam tajus salaatu xaidin wala tawaafuha wa mosu mosafin ala wala laha aydan siyaamu mutlaqa aw fardan ay fardan aw tatawuan faaqaqa wala laha aydan duxulu masjidi Wala bi baytiha alal muhtamidi lakin xadaa u sawmi bada tuhri doona salaatiha alayha fadri. Kon jàppal ne jigéen ji nga xam ne maanaam dafa gis maanaam mbërët, kooku daganoon mu julli, daganoon mu dugg ci jàkka, waxuma dugg rek waaye romb rek mayn ko, daganoon tamit muy laal kaamil wala sax maanaam muy woor, loolu daganoon. Waaye nag kooku nag moom nee nañu su wooree ba kooku jeex da koy fay, waaye bu dee julli gi moom mën nañu ko jégal, wallaahu alam.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Kii day laaj ki nga xam da doon jàpp bàyyi déenéer. Déenéer bu ñu ko waxee mooy digg bu tooyut, kooku lan mooy àtteem?
Waaw, mbokk mooy day laaj ki nga xam da doon jàpp bàyyi ab déenéer. Déenéer nag moom mooy ab diggante bu tuuti rek boo xam ne soo ko bàyyee day mel ni ku bàyyi ab cër rek ci farata yi. Kooku nag bu fekkee dañ ne moom la bàyyi, loolu képp lay def ànd ca ak yéene. Ko defee nag moom mu baamu lépp loo xam ne juloon na ko ca, comme na ko suñu tubaab andee ca Jawharun Nafis, te mooy wa in nasita lumhatan min al badan fa wahdaha silha bi niyatin isan summa alayka an tuida kullama salatuhu min qabli xasli xutima. Kon jàppal ne bu fekkee dafa fàtte ab diineer, kon loolu rek lay def ànd ak yéene, bu noppee baamu lépp loo xam ne juloon na ko, wallahu alam.
Macha Allah, ba tey kii ñu jaare ci mbokk mi ne day laaj kan lan mooy àtte ki nga xam ne day joñante ak maanaam sobe, day joñante ak sobe, lan mooy àtteem?
Waaw, mbokk mi day laaj ki nga xam ne maanaam day julli di joñante ak sobe, maanaam di bësante ak sobeem. Kooku dañ ne bu fekkee maanaam sobe soosee tey na ko def faratay, julli ga day yàqu, foo dagee baam ba faw. Bu fekkee maanaam ñaar bi mooy bu fekkee maanaam sobe soosee maanaam tey na ko def su nay julli baa ko dañuy sopp rek mu baam julli ga, waaye tey julli ga baax na. Bu fekkee nag moom ñetteel bi mooy bu fekkee maanaam sobe si dagoo tee def ngëneeli, julli ga baax na. Waaw, du julli ga baax na ko du jar sax mu koy baamu, julli ga moom baax na, wallaahu alam.
Ba tey nee na kii day laaj lan mooy ndax dana dagan nit di dugg ci wanag duggaaleeg jaaro boo xam ne daa ànd ak mbind mel ne alxuraan mbaa xasida mbaa yu mel noonu.
Waaw, mbokk mi day laaj ki nga xam ne day yeeslu dugg ci wanag bi, ndax daga na mu duggee loo xam ne dafa am turu Yàlla wala turu Muhammad wala turu waa juy màggal. Loolu la wax ne daganut. Moom daal jàppal ne bu fekkee da ngay dugg ci wanag, lépp loo xam ne da nga ko yor mu ànd turu Yàlla, moo xam jaaru la wala turu Yàlla wala turu yonent bi wala turu waa ju baax juy màggal, jàppal ne loolu daganu nga di ko dugal ci wanag wa. Bu fekkee daal yaa ngi bëgg a dugg wanag, am ñu ne fekkee appareil la moom dañuy bëgg nga fay ko wala sax nga def ko silence. Waaw, bu ko defee moom ñu bañ rek mu sone ci biir wanag wi. Waaye daal jàppal ne bu fekkee lépp loo xam daal moom boo duggee moom day ànd ak tur Yàlla wala yooyu daal daganu nga dugg biir, ma daganu ngay ànd ak moom ci biir wanag, wallaahu alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon lii mooy li nga xam ne moom leen fi indiwoon tey ci ay laaj, di ndokkeel bu baax ki nga xam ne moom leen fi daloon di ko muy ñu tontu ay laaj, di nuyu waaye daara jëf, di leen siyaar, di ko jox mu nuyu mbokki taalibe bi te ñu tàggatoo incha Allah ba beneen yoon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellu gi ziyaare mboole mbokk yi nekk ci Sahadatou Toulab, tàmbale ci ak gën a mag ba ci gën a féete ndaw, di jiital Abdou Lahad Ndiaye ak mboolem ñi boot ci ginnaawam ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.